Tudde leen les agents de la propreté, les techniciens de surface. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi nga xam ne ñooy xëy chaque jour di daan seen doole ngir jàppale seen réew, mais aussi jàppale seen i njaboot. Parce que damay faral di wax tout le temps ne liggéey ci mbalit kàttan la ak xel bu dal. Loo am am kàttan, bu sa xel dal la, sa liggéey du mën a barkeel. Te set ci jaamu Yàlla la bokk. Ñoom ñi nga xam ne nag li Anglais yi di wax naan every night and day, chaque jour ñoo ngi balayer di collecter ngir ñu am ay dëkkuwaay yu set. Loolu nag buñ ko mënee def tey, Yàlla may nañu wër gi yaram. Parce que tamit aussi ñuy liggéey ak population yi, parce que tamit gannaaw Yàlla, population yi ñoo tax tey ñu doon li ñu doon nii.
Absolument.
Parce que soxna si wax na ko léegi, mbalit ak néew da ngay tuuri mbaa nga suuli. Boo amee nag ñoo xam ne ñoo la koy jëlal, foog nga bàyyi leen xel.
Trop.
Waaye yenn saa yi ñu nekk ci ay conditions yu doy waar, conditions yoo xam ne mu wóor leen ni ñii tey bu ñu bankoon seen loxo tey benn fan rek, plus de 4800 tonnes Ndakaaru kese laa wax de.
Dakar rek, Dakar.
Dakar rek plus de 4800 tonnes.
4800 tonnes.
Te bu ñu xaymaa Xaymaa ci at bi passé la ñu tonn ci mbalit ci Ndakaaru, presque 2 millions de tonnes jël nañ ko ci mbalit.
d'ordure. 2 millions.
Ci Ndakaaru.
La
2 millions de tonnes de mbalit jël nañ ko. Région yi presque 700 à 800 000 jël nañ ko ci. Mu doon liggéey bu am solo. Liggéey nag mbalit dootul nekkati këpp tuur yi. Science la ak aussi permettre tey ñu am ay jumtukaay yu ñu permettre ñu war a mën a liggéey. Waaye dans tout ça, li ci gën a am solo mooy di wax da nga ko wax léegi, mooy capital humain bi. Capital humain bi maanaam dafa am benn tur boo tudd léegi, da nga ne VP. Ma ne ah, Gallo mii de xam naa ni gëstu na ba xam daal tur boobu lan la lan lay wuntu. VP mooy li ñu tuddee volontaire de la propreté.
Volontaire de la propreté.
Ñooñu dañ fi nekkoon di ñëw di liggéey, di def bi sabilillah, doon liggéey, doon set setal, ànd ak concessionnaire yi, borom oto yi. Ñooñu nag genn wàll gi am na ñu fi def 10 ans, nekk toujours dans la précarité, amuñu embauchement, ñenn ñi amuñu doole bu leen permettre tey ñu jàppale leen, parce que mun naa ne seen ndaw yëpp presque def nañ ko ci wàllu liggéey bi. Avant sax ñuy am 50 ans, avant 50 ans bi yëpp ci liggéey bi lañ ko def. Donc da ngay gis koo xam ne tey il est atteint par la limite d'âge et nekk un volontaire de la propreté. Volontaire de la propreté nag, ñoom ils ont des contrats précaires, révocables à tout moment.
Moo xamante ne contrat boo xamante ne matul dara.
Matul dara.
Te am
Da ngay xëy rek boo bu la neexee nga renouveler contrat, bu la neexee nga bañ ko renouveler. Waaye nag ñun dañoo nekk ci législation du travail booy sàmm ak yelleef liggéeykat. Daf ci am ñoo nga xam ne benn diir boo ci nekkee, soit dañ lay defal ay contrat à durée indéterminée, wala ay contrat à durée déterminée, wala nga nekk prestataire de service, wala nga nekk tey liggéeykat boo xam ne war nañoo war a mun a sàmm sa àq ak sa yelleef. Malheureusement VP yi nekk SONAGED, ñoom presque mun nañ leen tuddee ce sont les parents pauvres du dispositif, parce que tey SONAGED mi ngi def 16 573 agents, 16 573 agents Sénégal yëpp.
Sénégal yëpp.
Donc ci biir 16 000 yooyu, ñii dañ leen a embauché, dañ leen lañ tuddee ay permanents, presque ils sont au nombre de 2000 et quelques agents. VP yi presque ils sont au nombre de 2500 agents, sans compter aussi ñi nga xam ne ni ñu mooy le personnel administratif, ñoom ñoo nekk ci biir direction générale fii fële si dëkk ak suñu succursale yi ñu am ci région yi ak ci biir Ndakaaru. VP yooyu nag dafa andi benn coow loo xam ne ñun en tant que syndicat war nañ see def taxaw seetlu pour war a défendre seen ak seen yelleef. Ci naka mooy waxtaan ak direction générale bi, parce que Yàlla dafa def Khalifa Babacar Sarr bi mu ñëweek léegi defagul 10 weer.
Déedéet.
Bi mu ñëweek léegi ci ay tournée la nekk di saafonteeg agent yi, di def état des lieux pour xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la liggéeykat yi nekkee. Fan yi sax la pare. Bi mu paree nag, ñu def li ñu tuddee benn audit du personnel, mission d'identification du personnel. Man d'ailleurs maa ngi woon ci côté Fouta bi, parce que ci juróom benn région yëpp fa lañ nekkoon bu ñu identifier agent yëpp. Mais ci biir identification yi dañ ci gis ne ñii Ils sont atteints par la limite d'âge.
Dañoo magal.
Mooy ñii magal nañu. Seen liggéey yëpp presque ci nettoiement bi lañ ko magal nañu.
Wallaay ndeysaan, yàgg nañ ci.
Ñii ay invalides lañu. Tey dañoo feebar. Ñii c'est des accidentés de travail. Ci lépp ci liggéey bi lañ ko amee. Ñii ay góor lañu, ñii ay jigéen lañu, ay ndaw lañu. Donc ñu am beneen programme aussi bu ñu tuddee programme xëyi ndaw yi. Ñooñu presque ils sont au nombre de 12 000 agents.
12 000, ñoo ëpp sax.
Ñoo ëpp 12 000 agents. Donc ñoom it ñoo ngi ci ay conditions yoo xam ne foog ñu jàppale leen. Donc en grosso modo, capital humain bi moo ci gën a am solo, parce que bu fekkee ne yow da ngay xëy di liggéey te conditions yi matul, yenn saa yi da ngay gis nga war a toog sa kër, mais munoo toog sa kër.
Déedéet.
Parce que père de famille nga, mère de famille nga, cas social nga, soutien de famille nga.
Am na lu la war.
Donc VP yooyu tey ñoom dañoo xëy ñu envoyé leen ay dossier ne leen à partir du 28 février, yenn VP âgés yi de plus de 50 ans duñu renouveler seeni contrat.
Mooy mag ñi.
Mooy mag ñi. Te boo xoolee ñooñu mat nañu lu mat ay 300 et quelques agents sur toute l'étendue du Sénégal.
Te boobaak léegi ñoom ñu ngi ciy liggéey di ci suturlu.
Ñu ngi ciy liggéey, def ci 7 at, def ci 10 ans di ci liggéey. Donc pour ñun ñu gis ni loolu su amee te amul plan social, mun naa ne tragédie lay doon. Ay jafe-jafe dina am, ay conséquences dina ci am sur le plan social, sur le plan économique, parce que agent yooyu genn wàll gi c'est des pères de famille, c'est des mères de famille. Tey ci li ñuy fayeeku ci la ñuy fayal seeni doom école. Ñenn ñi ay locataires lañu, ñenn ñi def nañ ay prêts bancaires, banques yi tey ñu ngi leen di topp. Ñeneen ñi tey boo xoolee, donc am nañ ay engagement yu ñu jël yoo xam ne ni tey suñu arrêté loolu day mel on tubaab du tuddee arracher du pain de la bouche. Te loolu njëkkoon nañ jël décision pour arrêter leen. Bi synergie bi demee waxtaan ak directeur, directeur delluwaat gannaaw, mayaat leen diir, mayaat leen 3 weer.
3 weer.
Mais ci biir 3 weer yooyu dañoo gis ni fi dëkk bi toll, surtout ci jafe-jafe yi ñu gis fan yi la ngeen constaté.
Waaw si.
Fan yi la ngeen constaté.
Si.
Changement yo képp ñi ay travailleurs am ay CDI sax ñu leen di licencier.
La licencié, wallaay ndeysaan.
Dafa mel ni léegi Dàqe bi bëri na ba pare aussi respecté tuñu liggéeykat yi.
Dàq bi bëri na.
Tey bu ñu ñëwee ba syndicat yi tey war a def mobilisation pour waxtaan ak état ne ko kat nañuy dàqee liggéeykat yi du dëgg du yoon, parce que liggéeykat yi dañoo am seen àq ak seen yelleef. Donc ñoom it en tant que VP am nañu seen àq ak seen yelleef, même su fekkee ni ay prestataires de service lañu. Ci la ñuy wax Xalifa ne ko bu doon sunu sago ñu tegani mbir mi ci suuf pour éviter ay tragédie sociale, parce que man jamono lay passé am na benn mère de famille bu mu woo, mu ne ma ci salaire bi nga xam ne ni moom laay fayeeku ci laay fayal sama ñaari doom yu nekk terminal. Yàlla ma Yàlla jégal, mu ne ma tey su xaru daganoon te damay xaru. Ma ne ko déet, ëpp naa def. Mu ne ndax tey su ma ñàkkee loolu, fan la samay doom jëm?
Kenn xamul.
Wala man mi nga xam ne damaa nekk locataire, tey su ma amatul fu ma fayee, fan laay dem? Ay sans abri la ñuy nekk. Donc c'est des conséquences et des conséquences à n'en plus finir. Moo tax ñun ñuy lancer appel directeur général Khalifa Babacar Sarr. Peut-être Olof Ndiaye day faral di wax ne kilifa kenn du ko gàgganti ci mbooloo.
Déedéet.
Kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Waaye moom mi nga xam ne moo ñu njabootee ñun ñëpp, te en tant que syndicaliste dañoo mettre en place benn synergie des syndicats de la SONAGED. Juróom-ñaar yooyu ñoo lëkkaloo signé benn pacte de stabilité et d'émergence pour que jàmm am, pour que au moins ñu am dialogue social au sein de l'entreprise. Dialogue social boobu nag foog moom mi nga xam ne mooy sunu njaatige mu bàyyi xel sur le plan social liggéeykat yooyu. Ëllëg suñu naree ñàkk seen liggéey dina métti lool.